Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet ñi ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo ndamoo tiitaro, mais maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam te ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu Borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néewu jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, yàlla na suñu Borom yeesal yërmande ci ñoom. Ay ca mbe tiis ak naqar dal suñu kaw, ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Anta Niang bu Daaru, xalif général bu Daaru Muxti, wàcc liggéey. Ñu ñaan Yàlla mu tas ñu ci barkeem te yokk ay leeram, macha Allah. Di wax ne ñi nga xam ne ñu ngi koy wàcc muy màggal Daaru Muxti di bisu ñaan gi, waaye lii dafa nekk loo xamante ni macha Allah dafa yéeme. Ñu ngi koy jaale kullu murit, waaye ñu ngi koy jaale àdduna, ñu ngi koy jaale monde entier, di ko jaale ki nga xamante ne nii moo toog ci xalif bi muy Serigne Khalil Mbacke ibnu Thierno Ibra Fati. Waaye maa ngi koy jaale sama sëriñ ba, Serigne Amsatou Balla Issa. Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax, di ko jaale ëtt borom daaru, di ko jaale kullu yaay daaru, kullu baay daaru, waaye jaale naa ko àdduna yëpp. Tey nag ku gis fii ñu toog xam ne ñu ngi Arène nationale, macha Allah. Ki nga xamante ne mooy Dieye Sène Production moo ñu woowoon fii ci diggante Bouba bu Malika ak ki nga xamante ne mooy Boursine, waaye ci diggante ki nga xamante ne mooy Karbala ak ki nga xamante ne mooy Mbeng Mboro. Gis ngeen combat yi ni mu demee. Ñi ngi félicité ñi am ndam, di encouragé bu baax ñi nga xamante ne ñoo ñàkk. Kii ma toogal kenn dootu ko présenté, muy Ndiaga Star, ki nga xamante ne bu tëyee micro, macha Allah, loo mën a def seetaan ko, parce que li muy wax da koy teg ci temps, ci heure, di ko teg ci li nga xam ne nii mooy xam-xam. Dañoo jëm ci bis muy le 16, diggante Ama Baldé ak Franc. Mu may ñu ci tuuti rek, parce que gis nañ ni boobu ba léegi dëkk baa ngi wàcc, réseau yi foo dugg yaa ngi koy seen muy wàccee lu doy waar, parce que xam-xam bi nga xam ne moom la xam ñooñu di bëre, loolu lay partagé gars yi. Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, di am mbégte vraiment ci partager ak yow. Ndax yow saa buñ toogee ñu bëri dañuy rafetlu sa communication lu jëm ci wàllu làmb. Nee naa la loolu faaw ñu waxtaanee ko ba nga laaj ma leneen rek, yow moom damay sawar a wax ak yow.
Mais kontaane naa la de.
Non, maa la gën a bég tey, mais fi nga fël daa nooy sa kap nga laal def sa simple, ma ñëw fël fii, réew mi tas.
Ñu daal di xaw a nduroo couleur.
Non, loolu mun ta ñàkk. Fi mu ne ñu ma yoreloon bor ñëpp nañ taxaw xaar. Fi mu ne lu waay dagg ji, lu waay teg ci marché bi ma jaay ko.
Nga daal koy jaay.
Non, loolu mun ta ñàkk. Agent bu mag bi ngay waxal.
Mi ngi noonu.
Di la waxal tamit lu bees sàq lu xew ci ñun. Créé nañ benn structure boo xamante ni tey si guddi la tur bi war a génn, muy agent lutteur boo xamante ni Ndiaga Star moom moo ko jiitee, di jël ay mbër yi nga xamante ni tey ay xale lañ, di jaay ay bolok 3 4 5 ba ñaar, xam nga, di leen ñëw di leen di liggéey ak ñoom, di ci jàppale tamit ménagères yi nga xamante ni ñu ngi ci làmb ak promoteurs yi. Des fois bi day nekk ménagère day ñëw yor plus de 300 litres, ba tey boo ko doon laaj sa licence du xam sax fa la nekk, ndax nee naa la saako ba lay yulli. Loolu lañ bëgg a wàññi ci làmb. Li ko waral mooy Ndiaga Star day ñëw jël ay mbër nekk seen agent, di leen wutal combat, di garantie billet yi, di ci waxtaan ak promoteur. Bamba Milano jox naa ko benn booy bu tudd Bébé Zarko, nekk Géejawaay. Le 20 la war a bëre. Xaalis tikkeem tey laa ko versé Bamba Milano. Te tey la lan? Tey la 9.
Tey la 9.
Ah, xam nga li ci des bari na. Foofu la réew mi toll ci man. Bépp xale bu bëgg ñu yor la, ah, ñu teg ko fu leer, nga mën a jaay bolok, boo ñu contacté incha Allah dinañ gën a waxtaan ak yow. Vite fait bien fait bi nga xamante ne day jàppale ménagères yi. Ndiaga Star foofu la tey ci guddi la tur bi génn.
Moom mooy Ndiaga Star, macha Allah. Su ko defee rek wax ko, dina ko teg ci yoon, ci heure, ci jour ak temps, parce que dafa mën nag li muy def, te boo mënee rek nag papa mën nga. Dañoo jëm ci li nga xam ne mooy le 16 mi diggante Ama Baldé ak Franc. Coow li bari na.
Ama day napp booy bi, waaye booy bee ko ëpp doole. Booy bi nii, booy bi naa. Waa combat boobu.
Combat bu am enjeu. Kuñ ci ne yaa mën, ñu ngi lay nax. Muy Ama Baldé que muy Franc. Làmb nag stratégie la, tactique, nappante. Ama Baldé loolu réussir na ko ci jàkkaarloo yu ñu def digganteem ak Franc. Boo xoolee seen face to face bi passé, ku nekk dañ ko bàyyi mu toog këram ngir ñu ci bulees boobu boo pour ñu bañ confrontation di am seen diggante. Ndax enjeu wu làmb ji moom moo toll foofu. Te nee naa la bis bu ñu ko defaatoon face to face, force ñoom ñaar dinañ daje, ndax Franc la ko daloon ci bii passé dina ko jéem a moytu. Kon combat boobu coow ak enjeu, ampleur bi nga xamante ne am na ko, foo ko natt rek weesu na ko, mais làmb ji nag moo toll noonu.
Mais boo nee combat boo xam ni dafa am enjeu, d'accord nañ, mais combat boo xamante ni ku nekk da ngay nax sa morom. Parce que nee nañ Ama Baldé moo mën ki nga xam ne mooy Franc. Ñenn ñi nee nañ ki nga xamante ni mooy Franc moo ko ëpp doole, ëpp ko bëree, d'accord.
Waaw, ñoom ñaar seen doole ëppante wuñ ko. Moo tax bi may analyser làmb jooju, gis naa ñiy jox favori Ama Baldé, ñii di jox favori Franc, mais combat boobu 50-50 la feuse. Xam nga tey dañoo nekk ci làmb fa man bu dee 3 fan sax bëri naa. Mag bu nekk ci lëndëm boo ko dajul bu daj boppam. Ñun ku xamul li ñuy décortiquer ci làmb wala fa ñuy wax làmb, ñun xam nañ ko. Moo tax yàkkamti wuñ dara. Est-ce que comprendre nga? Mais combat boobu Ama Baldé il faut mu dox ci kaw Franc. Xaar bi dina am mais warul yàgg. Ndax Ama moo war a attaquer, Franc daf koy jëli. Jëli bi mooy bu Ama ñëwee, Franc day jéem a juyaloo ak moom. Léegi Ama bu fekkee dafa toog ci ay tànkam def une deux la mu bëreeg Papa Sow, mun na ko indi contre mook Franc. Moom Ama Baldé mooy lan? Dox si kawam, wàcc ci ay tànkam, door ko une deux. Su ñëwee di la song nga tëru ko, mën nga ko am foofu placage. Parce que Franc il faut nga perturber ko. Mais soo ko bàyyee mu nekk à l'aise, xeex mun na ko bañ a déranger. Bëre bi da ko sakkan la. Te Ama Baldé jour boobu warul daw li nga xamante ni mooy bagaar digganteem ak Franc. Lu ko Franc jox ci billet bagaar da ko koo war a wecc. Waaw, Franc lu mu ko jox ci billet bagaar, Ama Baldé da ko koo war a wecc, parce que làmb ouverture bi xeex bi ci xeex ba la ne. Ci Ama Baldé warul ñëw rek jàppante di benn benn la. War a di sóor trop trop trop, Franc ñëw song ko ba tax li mu war a def mu bàyyi ko.
Mais Franc dafa nekk adversaire boo xamante ni balaa mu laa songu il faut nga toucher.
Waaw, moom mbër la boo xamante ne du déclencher bagarre mais day riposter. Riposte bi muy def mooy Franc dàqul arrière ci biir digganteem ak Ama Baldé. Ama bu defee benn ñaar bu fa fekkul Franc na taxaw. Franc mun na arrière ba jege saakuy bëreeg yow ci làng. Parce que mëninam la te boo xoolee loolu la def soq. Mën nga ñëw di ko dóor une deux, day replier wu. Mais toujours bu détecté ci pied droit am, parce que ñoom ñaar pied droit la ñuy teg, mun na am remise boo xam ne bu la kuwam dalee mun na def impact. Yaa ngi dégg bu baax. Dinaa la liir buy door a juddu feuse bu la dooree sax nga yëg ko, waxuma la ak ponkal boo xam ne day peser plus de 135 kilos. Di batti naa la, di yëkkati ay weñ, di lekk ba suur, di tëdd ba nelaw, nelaw moom day xelam dal. Moytul ma loolu. Bugguma ko ci.
Te dafa nekk ci Franc.
Dafa nekk ci moom. Franc ki ko jox képp ne day xeex ak moom, boo xeex ak moom day remise, te bu la dóoree day dal, te bu dalee day def effet. Moo tax Ama Baldé ci occasion bi nga xamante ni le Franc faayam nekk, ñu bëri xamaguñ ko, mooy Franc waroo ko boo ko menee vrai jaxase ko, jiitu ko ci yëfam, mën nga am mille chance pour daan ko. Serigne Ndiaye def na ko, keneen ak keneen def na ko. Léegi loolu soo ko amee ci moom da nga koy exploiter, mais waxuñu la ngay xeexee ñaari loxo say lambeer ubbeeku. Franc bëri la boo xamante ni saa yu la songee da lay laxasu, te ku lay laxasu dafa naqalee laqarti, mooy côté bu boo ko làmb da nga koy daj, rawatina borom doole. Boobu laay faral di wax toujours, loxo droitam dafay indi loxo gauche am day appel loxo droitam, dafa am ngëp te dafay jàppee nii ci ngemb, day jàppee nii. Saa bu dugalee loxoom, baaraam yi nekk ci kaw préparé, mën na la fitti, te bu la fittee su boobaa day jëloog yow pour mu wër la nomba dafa yomb. Moo tax saa bu jàpp teg Ama Baldé, Ama bu mës a nangu loxo Franc di nekk ci biir, ay loxoom nekk ci biti, su boobaa danger la ci moom. Te looy saa yi amee adresse Senghor ngay gis wala teeree gaar gi.
Mbapat.
Mbapat nga ciy gis, bul sax sonn. Te mbapat bi bu pire et dire te yàgg dafa arrangé Franc. Combat bi lu mu gën a gaaw arrangé Ama Baldé, lu mu gën a gaaw, une minute, 2 minutes, 3 minutes, ci 5 minutes yi njëkk yi, Ama Baldé lamb ji foofu la nekk ci moom.
Mais bu Franc réfléchir du ko arrangé.
Franc bu réfléchir, toog ci ay tànkam, xelam dal, combat bi yàgg, ngeen jàppante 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 jàppante, bu boobaa dafay togg bëre. Franc nee naa la làmb daf koy yóbbu ca marché, dem ndugg indi, raxas na lujum ñuluk, togg ko par benn benn, baaral. Moom day baaral làmbam. Moom Franc yàkkamti wu ci dara. Su fekkee da nga bëgg a ñëw abaree sa bërëm, mun na la juumloo, mais saa yu loxo droitam, loxo góosam jàppee pour mu fitti la dafay yomb. Léegi loolu bu nan ngay def ba xañ ko ko, da nga koy njëkk ci jàpp te nga fexe mu jël sa coup boo xamante ni dafay def impact.
Franc xam nga gàttul, mais lu tax saa buy bëreeg nit day bàyyi adversaire ba sut ko? Parce que day bëgg a xaajale la bëreeg yow ci jumbax. Toujours bu la xaajalee, su jàppanteeg yow daf ciy am avantage 100%, te dafa mën zongale, dafa mën caxabal. Digganteem ak Bombardier boobu da ko dóor coup tel mu déséquilibré, mais dafa def déplacement ba reesal coup bi, taxawaat ci axe Bombardier bi. Bombardier ne bëxër jët sànni, daf ko jàpp fiile ko, Bombardier robb ko, Franc delloo ko. Est-ce que comprends nga? Léegi bëre boobu muy bëre poids lourd yi toll noonu tey, yaakaaruma ni war na mën a ñëw ci Ama Baldé bëre boobu di ko sonal. Léegi il faut Ama Baldé fatt fi nga xamante ni foofu la Franc mënee.
Boo indi woon Ama Baldé, loo koy conseillé?
Su ma ko indi woon, dama naa ko yaay diriger combat bi, mu ànd ak tey, toog ci sa tànk, xeexee benn loxo bu wóor. Bu dee dafay xeexee ñaari loxo, su defee benn ñaar na taxaw, mais ñetteel bi laay bañ. Franc buy arrière, replier lay def. Ñu bëri xàmmee wuñ replier ak en arrière. En arrière mooy mbër muy en arrière nga koy dàq, mais su defee replier toujours da lay liir pour mën a am distance ak yow, pour booy ñëw mu mën laa tibb. Franc moo raw kuddu luus ci biir laax. Saa yu loo tibbee daf ko fay fekk. Ban combat nga gis Franc ñëw soogo te fekk fa mbër ba? Parce que li waral woon mooy arrière bi muy arrière nga dox sa kaw ñëw. Léegi moom saa yu defee demi flexion bu féetee sa jumbax, su ñëwee jël sa tànk da koy jàpp, te boo jàppanteeg moom mu xaajale la, da avantage am la. Léegi mbër bu mel noonu doo ko bàyyi muy jàpp, toujours la loxo bi di libre, wala bu demee bay jàpp da nekk benn loxoom. Léegi Ama Baldé bu ko jëkkee ci jàpp bi, bu dëj gis bëre bu doy waar boo xamante ni Ama Baldé daanee ko ki nga xamante ni moom mooy Franc.
Soo indee Franc, loo koy
Su ma dee Franc, dama daan ko bàyyi la Ama Baldé combat bi, day diriger, day def lépp, defal déplacement, bëreeg moom ci làng ci wetu saaku yi. Làmb ji foofu laa ko doon digal Franc, ndax foofu saa boo jàppanteeg bër nga natt sa bopp, natt ko, yéen ñaar mun ngeen ànd génn saaku yi. Bu leen ñëwaatee pour nga am réfléchir ci combat bi, pour nga réfléchir ci combat bi dafay yomb.
Séntuwoo kat.
Dàqu ma ci quatre appuis, dàqu ma ci mboot, dàqu ma ci wër ndomba, dàqu ma ci ju dóor la nga déséquilibré, ñu daw dal sa kaw nga daanu. Mais Franc toujours bu bàyyi ak Ama Baldé combat bi, Ama Baldé buy ñëw, Franc moom bu mu bañ a en arrière ci kaw Ama Baldé. Mais bu ko neexoon, su ko neexoon, comme Ama Baldé xeex bi moom la avantagé, da koy bàyyee combat ba pare cokkaas ka taxaw déglu ko. Ama boo ko dóoree day mépp te day ñëw pour fayu, te Ama Baldé del xool buy ñëw day gëdd Franc, da koy gëdd. Bu Franc def en arrière day am confiance, bu ko gëddaatee Franc bu taxawee Ama day dóor benn ñaar. Léegi benn ñaar boobu nag avantage Franc la, mais benn benn moo avantage ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Waaw, parce que xeex bi lu tax mu war a diib mooy Franc day jël coup, te gisaguma mu jël coup boo xam da ko kaaw complètement bañ naan dem na ardo wala daanu na. Bi mu jëlee coup Bombardier dafa def déplacement rek li reesal ko daal di ñëwaat, parce que xam nga li waral lool, entraînement bu intense bi nga xamante ni mi ngi koy def dawul loolu. Barki Serigne Bamba Mbacke, làmb jooju déggoo lu ma la wax, di nga ci gis bëre bu sew, di nga ci gis xeex bu jaar yoon. Parce que Ama Baldé man mënu ma comprendre ngay fayeeku centaine de millions di ñëw di am problème bu bagarre wala ngay ñëw amoo garde, déedéet. Mais tamit bër la boo xamante ni moom Ama Baldé fugg bi nekk ci moom toujours bi koy appliqué di sàmm ay tànk pour mu am ci ndam dafay yomb, day yomb ci moom. Digganteem ak Malick Niang, xool ko.
Nee na combat wam bi nga xamante ni moom la nit ñi di wax Malick Niang Ama Baldé, Malick Niang Ama, c'est pas nekkul li nga xam ne mooy meilleur combat wam. Kon fii nee na lu muy wane waat boppam.
Lu muy wane waat boppam lay doon, parce que maa daan Gris Bordeaux toog ci plateau bi ne dañ ma jox Franc, lu kenn foogul woon. Am na fu mu ko teg, mais da wut condition bu day. Franc na yóbbu combat bi à l'usure, Ama Baldé da gaawal combat bi. Mais bu fekkee dañoo jàppante, Ama Baldé loxoom nekk ci biti, Franc loxoom nekk ci biir, ba pare boppam gën a suufee Ama Baldé, Ama Baldé dinañ ko lëng mu ñibbi. Wallaay ndeysaan. Mais bu dee dañoo teel a jàppante, Ama Baldé am accès ci jàpp, Franc di làmbatu di wër fu muy jàpp, Ama Baldé mun na ko chargé. Yaa ngi dégg bu baax. Léegi ci kaw loolu nag dafa am ay stratégie boo xam ne ku ci nekk moom lay indi. Yaa ngi dégg? Moo tax Ama il faut mu xeex combat bi xeex bu jaar yoon. Gis nga Ama Baldé moo war a diriger, moo war a attaquer, moo war a xeex, mais xeex ci kaw nga sàmm say tànk, parce que Franc day jiddee dóor bëre, te loo ko jox ci bëre ci billet da la koy wecci. Léegi mbër bu mel noonu nag il faut nga jox ko coup bu dal. Soo defee coup perdu rek yàq nga sa làmb, làmb ja yàqu. Moo tax loo ci bëtt dégg combat la boo xam ne ñoom ñaar ku ci topp conseil bu ëpp te jëloo say responsabilité, bu nañ la lëng ba yibbi la nga naan ma conseil moom moo ma daan, parce que combat bi day am coow. Balla Gaye 2 da nga ko gis, da nga gis Modou Lo pënd ba dana wëri, coow li ne kur stade bi riir. Lan moo koy yeggale? Xel mu dal, ànd ak sa conscience tranquille, la nga entraîné Nga ñëw appliquer ko. Mais ku ci daw song song bu jege, mun nañ la faax nga def kat appi. Song bi bugguma ko ci tësan si fii ci genou wàcc. Song bi ci genou laa ko bëgg, yéeg ci kaw ci cuisse. Ci ñoom ñaar ñëpp, képp kuy song, ku ci song ci suufa suuf mën ngaa yàq sa lam. Waaw, parce que ñoom ñaar nekkuñu ay lese, ay luur lañ, te luur dafa am nooy songee. Toujours yaa ngi song ci gaño, mën nga am avantage. Te sa Franc, boo xoolee combat yi muy bëre yëpp, buy song sa ndigg lay song. Waaw, sa ndigg lay song. Te comme pied droite la, saa bu li song day jël pied droite bi sànni ko sa ginnaaw tànk, sa ginnaaw tànk, jéem la kal foofu ci biti. Su bañee foofu daf lay caxabal, soo bañee mu zongale la. Action ci kaw action lay bëre. Léegi ku mel noonu nag da il faut nga jéem a fausser ak calculam, dóor ko une deux si jàppante bi, nga jëkk ko fa. Bu taxawee nga toog ci say tànk, dóor ko benn buy waaf, boo ko remplacer mën nga koo daan jéem bu rëy.
Kontaane naa la, looy tàgg?
Waaw, maa la gën a kontaan Feuz. Vraiment yow dañuy am mbégte ci partage ak yow. Suñu rak nga ñëw ci làmb, vraiment yàqoo, yaa ngi teg liggéey bi ci yoon, boole ko di sañse lu neex, di xeeñ lu neex nag. Doo jege kenn bam naan la gaawal ci li ngay def. Man fi mu ne yàqamtiwuma émission bi jeex, parce que li ko waral mooy li ngay def da nga koy teg ci yoon. Fa juba jeexul juba fa du fa mës a jóg. Li ngay def mën nga ko, bu ragal xuusal jàll. Li ji góor ñiy def yaa ngi koy def. Barki Serigne Bamba. Di jaajëfal tamit suma frère Souleymane, moom dama daan ko mooy patron Jàmmaarloo TV. Dama koy sonal guddi ak bëccëg ci Jàmmaarloo TV. Mu nekk ñàkk ñaan, nekk nit koo xamante ni amul benn problème. Vraiment des fois sax ibaadu bi laa koy woowee, ndax moom buggul jigéen, melul ne man daal. Waaw, moom melul ni man nag, tabaar fakal la. Waaye nag war naa gaaw nag, ah nee naa la takk soxna nag, ndax loolu waaw doo seddaay bi gis nga ko, 35 mbàjj lay sàngoo, sol 45 kawas. Te loolu nag dañ ko war a dakkal ci réew mi.
Ñaari chauffe-eau ba pare teg ñaari poto ndox.
Gis nga ko, buy jàpp sax day tàngal ndox. Réew mi foofu la toll ci moom. Mais nag di wax ne agent Ndiaga Star ñëw na indi lu bees tàkk, agent lutteur. Bépp mbër boo xamante ne pare nga pour ñu jox la combat, nga mën a jaayi bolok, mu am fu leer foo ko garanti, man maa lay garanti. Ñu jox la combat, sa xaalisu bi ci man lay jaar, ma yëkkati promoteur bi jox ko. Bamba Milano jox naa ko mbër, Jandeer jox naa leen mbër, jox naa Amadia mbër. Yor naa ci ay champion yu bëri, moo xam muy Pape yi, Papa Kane, ñoom Cheikh Super Jamono, xam nga ñoom kii nu mu tëddati, bébé Zarko ak bébé Koña, ñoo ñëpp tey ñi ngi samay loxo, ak Noiro. Waaw, Noiro, ñoom ñëpp ñu ngi samay loxo, ak yeneen champion yoo xam ne ubbi nañ suñ buntu. Promoteurs yi ñu ngi leen di lancer appel ñu ñëw liggéey ak ñun, parce que yor nañ ay mbër yoo xam ne dañuy jaay ay bolog, dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy fecc. Ñu ngi ciy woo promoteur yëpp. En tout cas di jaajëfal mbokki àdduna, di jaajëfal ñëpp daal. Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu ak Ndiaga Star. Li ma leen wax léegi rek, lu mu wax rek xam-xam la, waaye lu mu wax rek ci baax la ko teg, macha Allah, ndax moom suñu grand la, te moom aussi ku yokkul da ngaa wàññi, te moom daa yokku. Aïcha, jërë ngeen jëf.